Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, noo ngi leen di ziyaare bu baax, di ñaanal xalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Muhammadul Muntaxa Mbakke, sama borom dolli ko fee yàggal te mu ànd ko wér. Noonu la ñu ñaanale Cheikh Salih Lo muy jëwriñu Cheikh Momar Absa Lo, yal na sama borom guddal aw fanam te wéral ko. Mboolem seeni yéene ci liggéeyub Serigne Touba bi, sama borom defal leen lu kawe seen jort. Di ziyaare bu baax Serigne Mouhamadou Lo campement Ngexoox ak soxna Xadi Lo, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool, defal leen ak wér. Noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gépp, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Mor Absa Lo gépp. Ñu dellusiwaat tey ci seen jotaayu, seen émission jotaayu Cheikh Mor Absa Lo, ngeen baaxoo cee ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général, comme ni ñu ko baaxoo defee rek ci waxtu wi. Mu mel ni jotaay bi passé ñu ngi woon ci silsila bu ndaam ak lenn ci cosaanal Serigne Mor Absa Lo ay maamam. Ñu bëgg a mottali loolu rek, ñu bëgg cee mottali tuuti rek ci ñaari waajuram, muy waajuram bu góor di waajuram wu jigéen. Kenn ku ci nekk fi nga ni nga bokkee ci ndaam yow it doo ñëw nag ci gan ak jamono Serigne Mor Absa Lo akum njàngam, ndeem soob na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Mu mel ni suñu jotaay bi paase yaataloon nañ lool ci wetuk waajur wu góor bu Serigne Mor Absa Lo. Xanaa ñu indi ci ak fàttali rek, muy moom Serigne Amsatu Lo, ñu gënoon koo xam ci Maam Masata Lo. Moom doomu gaydeel la, gaydeel ale Seneba Gay Demba Binta Maxtaarum Ndam Ndam Isa. Mu mel ni waajuram wu jigéen moom jotuñu ci woon na ñëw. Liñ ciy dikkee rek mooy soxna Xafsa Lo, moom it ndaam la bokk, sëtu maam Daam Isa Lo la, comme ni ko Sëriñ Xamsatu Lo nekkee. Nga gis ni kon Sëriñ Mor Absa ñaari wetam yépp ndaam la. Soxna Xafsa Lo doomi Daam Koddu Sàq la, Daam Koddu Sàq di doomi Sire Njaga Njaay, Sire Njaga Njaay di doomi Daam Ndak Kandi, Daam Ndak Kandi moomu di doomi Balla Mbërgu, Balla Mbërgu di doomi Mbërgu Seneba Gay, Mbërgu Seneba Gay nag ak Ale Seneba Gay ñoo bokk ndey ak baay. Nga gis ni kon maami soxna Xafsa Lo ak maami Sëriñ Xamsatu Lo ñoo bokk ndey ak baay, muy Mbërgu Seneba Gay ak Ale Seneba Gay. Demba Binta mooy seen baay, soxna Seneba Gay di seen yaay. Demba Binta doomi Maxtaarum Ndaam, Maxtaarum Ndaam, Daam Isa Ngarxati. Kon soxna Xafsa Lo moom it noonu la bokkee ci ndaam. Maam Daam Isa Ngarxati boo ko toppee moom moo lay yóbbu ba ci alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom ñëwoon nañ ci émission bi passé, kon dañ koy tënk foofu rek ci maam Daam Isa.
Moom Sëriñ Mor Absa Lo it di mbokkum Sëriñ Tuuba, di mbokkam mu ko jege lool, waaye bokk ak moom ci ñaari wet, ndax bu dee wetu waajuram bu góor ñoo bokk benn maam, bu dee wetu waajuram bu jigéen sax foofu la gën a jegeeti, foofu la gën a jege sëriñ bi, ndax ñoo bokk sëtoo ci Balla Mbërgu muy doomu Mbërgu Seneba Gay. Kon loolu ni nga koy xamee mooy Sëriñ Tuuba Maam Mor Anta Sali mooy waajuram wu góor. Maam Mor Anta Sali di doomi Anta Sali Kan, Anta Sali Kan di doomi Saliloo, Saliloo doomi Damburi Sàmbaloo, Damburi Sàmbaloo mi di doomi Balla Mbërgu, Balla Mbërgu doomi Mbërgu Seneba Gay. Nga gis kon fii bu dee ci wetu Soxna Xafsa Lo bi dañ fay doon ay mbokk yu jege. Bu dee ci wetu Sëñ Xamsatu Lo gi dangay jàll Mbërgu Seneba Gay Demba Binta, foofu lay bokkee Sëñ Xamsatu Lo Maxtaarum Daam Daam Isa. Nga gis ni sëriñ bi mook Sëriñ Mor Xafsa Lo bu dee ci wetu Soxna Xafsa Lo, Sëriñ Tuuba ak Cheikh Momar Xafsa Lo dañuy doon doomu nijaay ak doomu bàjjan. Bu dee ci wetu Soxna Xafsa Lo gi, Soxna Xafsa Lo bàjjan lay doon ci sëriñ bi, ndax mook Maam Mor Anta Sali dañuy doon ay doomu ndey. Loolu moo tax Soxna Xafsa Lo lay doon bàjjan ci sëriñ bi, Maam Mor Anta Sali tamit doon nijaay ci Sëriñ Mor Xafsa Lo. Loolu moo tax ñoom ñaar bu fekkee ci wet googu dañu doon ay doomu nijaay ak doomu bàjjan, ndax ñoom ñaar kat ñu ngi bokk sëtoo ci Balla Mbërgu muy doomi Mbërgu Seneba Gay. Balla Mbërgu moo jur Daam Ndak Kandi, Daam Ndak Kandi moom mooy maami Soxna Xafsa Lo. Balla Mbërgu ba tey moo jur Daam Buri Sàmba Lo, Daam Buri Sàmba mooy maami sëriñ bi. Kon dangay gis ni seen ñaari maam yi ñoo bokk foofu benn maam, ñoo bokk foofu benn baay, seen ñaari maam yi ñoo bokk foofu benn baay. Waaw, bu dee ci wetu waajuram bu góor bi Sëriñ Xamsatu Lo, foofu dangay gis ni Sëriñ Xamsatu Lo doomu Gaydel la, Gaydel doomu Ale Seneba Gay. Dangay gis tamit ba tey ni Sali Lo mi maami Sëriñ Tuuba doomi Daam Buri la, Daam Buri Sàmba Lo, Daam Buri Sàmba di doomi Balla Mbërgu, Balla Mbërgu doomi Mbërgu Seneba Gay. Ngay gis ni fii moom bu fekkee fii la Sëriñ Mor Absa day doon maam ci sëriñ bi. Bu fekkee ci wetu baayam moom Sëriñ Mor Absa bu fekkee ci wetu baayam lañ nga ko jaare xool mbokk gi ñoom ñaar luñ bokk, Sëriñ Mor Absa day doon maami sëriñ bi. Ndax bu dee ci wetu baayam Sëriñ Mor Absa dafa jege lool Ale Seneba Gay, ndax ñaar nit ñoo dox diggam ak Ale Seneba Gay muy Sëriñ Xamsatu Lo ak Gaydel Xuja Kumba. Bu fekkee foofu maam lay doon, ndax Soxna Saliloo mu jur Anta Sali Kan mu jur Maam Mor Anta Sali, Soxna Saliloo moom Sëriñ Mor Absa ay doomu baay lañ. Anta Kan jarbaatu Anta Kan mi jur Maam Mor Anta Sali jarbaatu Sëriñ Mor Absa Lo la. Nga gis ni mbokk gi tamit ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mor Absa nii la demee. Waaye ñoom moom ko ne xam na ni yooyu xooluñu ko woon ci sëriñ bi, dañoo jëloon lépp jaay ko jëndee ko ak taalibe. Waaye nag ginnaaw dañuy waxtaane Sëriñ Mor Absa waaye di waxtaane ak mbokk, kon day jar ñu leeral dëgg dëgg ñoom ñaar luñ bokk ba noppi ginnaaw seenu ànd ñoom ñaar lan lañ bokk. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa sëtum ndaam la, Sëriñ Mor Absa Moom sëtum Ndaam la, bokk ci Ndaam. Kon ñoom ñaar bu dee ci ñaari wet yëpp, bu fekkee ci wetu soxna Xafsa Lo wax naa leen li mu bokk ak moom, bu fekkee ci wetu Sëriñ Amsatu Lo mi nga xamante ni mooy waajuru, bu fekkee ci wetu Sëriñ Amsatu Lo mi nga xam mooy waajuru Cheikh Mor Absa, wax naa leen li mu bokk ak sëriñ bi tamit. Kon noonu la Sëriñ Mor Absa Lo ak Cheikh Ahmadou Bamba doonee ay mbokk ci wet googu. Kon mbokk yi, mu mel ni wax nañ leen Cheikh Mor Absa Lo mooy kan, maanaam ñan ñooy ay waajuram, moo xam waajuram wu góor la, moo xam waajuram wu jigéen la, ak ñoom it fuñ bokk. Waaye it wax nañ leen tamit ki nga xamante ne amul woon ku dul moom, te mu ànd ak moom daanaka li ëpp ci dundam. Bi mu amee 20 at la ko toppoon ba ni muy amee 80 at yu teg, wala boog ba ni muy wujjee boromam, lépp moom la ko àndal. Kon li ëpp ci dundam sëriñ bi la ko àndal. Wax nañ leen tamit njëkk ñuy ànd ñoom ñaar liñ bokk. Kon dañoo bokkoon li ñu bokk ak bokk ba noppi doogay ànd ginnaaw bi sëriñ bi wootee wooteem bu tedd bu sell boobu. Loolu xam naa danañ ci ñëw ca kanam. Sëriñ Mor Absa Lo ginnaaw bi mu ganee jamono, mi ngi ganee jamono ci ndaam gu rëy, ndaam gu rëy ci côté Kébémer. Xam naa bu dee njabootu sëñ Mor Absa bi moom, pour mu gën a leer ci seen bopp, mooy fi njabootu sëñ Modou Fallo gi nekk, waaye nag du ci biir dëkk boobu. Ndaam gu rëy gi sëñ Mor Absa ganee jamono mi ngi ci diggante dëkkub sëñ Modou Fallo boobu di ndaam gu rëy ak dëkkub sëriñ Moustapha Yacine di ndaam Busra. Ci diggante ba fa ñuy wax xaya, mooy fa maam Gaydel tëdd ak maam Ali Seneba Gay. Ci dëkk boobu la sëriñ Mor Absa Lo gënee jamono 1862. Ginnaaw bi mu gënee jamono ba toll ci mata dal jàng, way juróom wu góor di sëriñ Amsatu Lo, mu gënoon koo xam ci maam Masata Anta Bisin, moo ko dalal jàng. Moo ko jàngalit ba mu wattu alquranul karim, moo ko tàmbali tamit njàngum xam-xam. Kon moom li ëpp ci am njàngam mi ngi ko defee ci waajur bu góor. Jot naa génn nag dem ci ñeneen doon fa sàkku ci xam-xam, waaye nag ci waajuram góor la jàngee ba ubbeeku ci mboolem fànni xam-xam yi. Waaye nag teewut demoon na ci ay borom xam-xam di fa gëstu ngir yaatal xam-xamam. Kon sëñ Mor Absa waajuram wu góor moo ko defar lépp. Bi mu jógee ci waajuram wu góor nag ngir sàkku ji xam-xam ci liñ xam ci Xaadima Jaxate Kala la dem. Xaadima Jaxate Kala yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko, boroom xam-xam la woon boo xamante ni ku réew mi bàyyi woon xel la ci ay jamonoom. Xaadima Jaxate Kala moom sëñ Mor Absa Lo dem na fa jàng fa xam-xam. Sëñ Mor Absa dem na fa jàng fa xam-xam. Moom Xaadima Jaxate Kala sëñ Mor Absa nekk na fa ab diir di fa sàkku xam-xam ci mboolem fànni xam-xam yu bari. Wax na ni sax bi ko Xaadima Jaxate Kala di yeewi, daf ni ko xamatuma lu ma lay xamal, xamatuma lu ma lay xamal. Ni ko man de mboolem lu ma jàngoon muy xam-xam jàngal naa la ko, natt naa la it ba xam ni fi mu ne nii man Xaadi de gisatuma benn fànnu xam-xam boo xam ne mën naa la ko jàngal, ndax yëg naa ni peek nga mboolem fànni xam-xam yi ma xam yépp. Loolu la ko wax, peek nga, maanaam wattu nga mboolem fànni xam-xam yi ma xam yépp, gis naa ni wattu nga ko. Kon li ma lay digal mooy nga dem toog ca sa weti waajur, dimbali ko ca daara ja te jaamu Yàlla.
Te nekk ci jaamu Yàlla di jaamu Yàlla. Loolu la ko Xaadi wax. Sëñ Mor Absa jóge foofa. Biñ fa jógee dafa dem ci waajuram, fekkaat kon daam bu rëy toog fi wetam di ko dimbali ci daara ji, di jàngale alquran waaye di jàngale xam-xam, boole kook di jaamu Yàlla, teg ko ci sunna alayhi salaatu wasalaam. Kon Cheikh Mor Absa moom ci loolu la nekkoon, jàng ak jàngale, ba ni mu déggee woote sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor. Loolu danañ ci ñëw incha allah, ni mu koy wuy jéeg yëpp. Waaye nga gis ni moom sëñ Mor Absa mboolem maanaam maamam yi fi jaar yëpp lañ nekkoon rek ci la nekk, muy jàng ak jàngale. Saamaan Ibnu Suufi wax naa leen ni jàngale alquran ak tasaare woote bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko indi woon Sénégal, waaye leneen indiwu ko fi. Jabootam bi mu fi amit ay doomam ak sëtam sëtaat yeeg ñëpp, ñoom ñëpp ci jàng ak jàngale lañ mas a nekk, musuñoo nekk ci leneen lu dul loolu. Te jamono jooju jaxasoo woon na lool, buuri àddina yi nekk fi, kenn ku nekk di sàkk loo am, waaye ñoom nekkuñu woon ci yooyu. Ñoom liñ xamte woo woon mooy kenn ku ci nekk boo demee ba mokkal Alxuraan am xam-xam, dangay dem sanc sa dëkku bopp, sanc fa daara di fa jàngale Alxuraan. Loolu sax mooy sababu ndaam yu bari yi, ndax ñoom ku ci masaana wattu Alxuraan rek jàng xam-xam ba am ko, danga dem wuti sa dëkku bopp nekk fa di jàngale Alxuraanul karim. Kon Cheikh Mor Absa lii da cee juddu, fekk ay waajuram di ay sëriñ daara, ay maamam di sëriñ daara, ay maamaatam di ay sëriñ daara. Moom it mu jaar foofu rek nekk ci loola ba ni sëriñ bi wootee. Ni ñu koy waxee rek, ñoom dañoo nekkoon ci toolu lislaam di bay, waaye nag Sëriñ Tuubaa bi mu wootee moom ab toolam suuf sa nangu lool, lu fa waay ji da daal di meññ meññit wu yéeme. Loolu mooy sababu ñoom it ñu xam ko, gis ko gisub baatin. Mooy sababu bi mu wootee boole mag ñi bàyyi la nekkoon ñëw wuy ji woote Sëriñ Tuubaa boobu ca Mbàkke Kajoor. Kon xam naa tey moom waxtaan wi du mën a gudd, dañuy taxawandi fii rek ba altine bi ba bis bi dellusiwaat, ñu nag nettali ni sëñ Mor Absa demee ci Mbàkke Kajoor wuy ji Sëriñ Tuubaa, ak it lan Sëriñ Tuubaa bi muy woote yoon yi naka la ko wootee, ak lan la woote, ak lan la waxante ak ña mu nekkaloon. Ndax mënoo tudd, mënoo ni sëñ Mor Absa dem na wuy ji Sëriñ Tuubaa te xamoo lu sëñ bi woote. Xëy na ci ak fàttalante sax lañ koy teg, waaye xam ngeen ko bu baax, waaye nag ñu fàttalante ci rek. Kon danañ ñëw ci njëlbeenu yoonu murit, lii sababu Sëriñ Tuubaa woote ba sëñ Mor Absa ak ñu mel ni moom bàyyi seen daara yi ñu yoroon ak lañ nekkoon ñëw wuy ji Sëriñ Tuubaa. Loolu daa am sabab. Kon xam naa loolu danañ ci ñëw ci suñu waxtaan yi di dikk, ndeem soob na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi jégalu bu baax te di leen tuubal. Wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.